Bu Sénégal dem centre Talibou Dabo ànd ak ñaatam ba Seck Diallo ci jàpp sa fulla.
Jàpp sa fulla, Pape, comme àjjuma bi duñ koy defee, di wax rek ni ñu ngi jàpp seen fulla di dund ak handicap, waaye tamit terewul ñu ngi def seen liggéey, xale yi di jàng. Looloo tax nag ñu dem seeti leen, ndax ay ndaw lañu, waaye école ba ñu nekk jamono ji dañuy dund ay jafe-jafe. Moo tax tey ñu daal di seeti directeur bu bees bi nga xamante ne moo fa nekk, di Mademba Sow, directeur u centre Talibou Dabo. Ñu dunduloo leen li nga xamante ne moo fa am.
Comme ni ngeen ko seetloo, daanaka njàng mi mi ngi commencé maternelle ba baccalauréat. Xale mën na fi dugg maternelle ba baccalauréat. Kon nag loolu dafa laaj au moins nga am matériel didactique bu doy, te matériel didactique bi dara jiitu ci lu dul table banc, parce que xam ngeen ni table banc yi xale bi nga xam ne moom la handicap jàngee bokkul ak table yi nga xam ne moom moo am dans les écoles classiques. Kon nag tey suñu jafe-jafe bi ñu gën a am mooy loolu, muy am ñu am ay table banc yoo xam ne dina adapté pour ñu njàngu xale yi mu mën a jaar yoon, ñu bañ a am benn jafe-jafe. Maintenant bu loolu weesoo aussi, léegi nag mu des yeneen matériel yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo, parce que ñëpp xam na ne école bi vocation mooy mu nekk centre d'excellence, mu nekk centre boo xam ne aussi ku fi ñëw di nga fi mën a jàng-jàng boo xam ne dina mën a ànd ak jamono. Kon nag tout ce qui est ordinateur, matériel informatique wala loo xam ne c'est lié aux nouvelles technologies de l'information et de la communication, vraiment soxla woon nañ ko kon kuñ ci jàppale fii ci centre bi.
C'est Inès et elle c'est Lise. On a créé cette association qui s'appelle Union Association cette année. On est des étudiantes, on voudrait devenir éducatrice spécialisée. Et donc on est dans le social depuis maintenant, ça fait un an là. Et pourquoi on est venu faire donner des dons? Parce que les besoins en France ne sont pas les mêmes qu'ici. Ici, vous avez beaucoup plus de besoins. Et nous, on a la chance de pouvoir apporter un petit peu de denrées alimentaires, de colis, etc. Et donc, si nous, on peut faire ça, c'est pour ça qu'on est ici. Et donc voilà. Et aussi, c'est un échange de culture. Et donc voilà.
Partenaire lañu depuis 5 ans. Ñoom à chaque fois dañuy ñëw fii chaque année def ay œuvres sociales au Sénégal, indi ay denrées alimentaires, ay fournitures scolaires, affaire yooyu. Mais centre Talibou Dabo mooy suñu principal cible. Ñoom à chaque fois bu ñu ñëwee fii lañ leen di indi, ñu indi seen œuvre sociale fii lañ koy defee, fourniture scolaire yi fii lañ koy defee, denrées alimentaires yi ak parrainage yëpp fii lañ koy defee pour les enfants en situation de handicap. Téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi seetaan, dama leen di wax comme tubaab bi ñi nga xamante ni dañuy jóge ba extérieur ñëw di jàppale les enfants handicapés, pourquoi pas sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi fi am les moyens toog xam nga croiser les bras di seetaan les personnes en situation de handicap, particulièrement les enfants. Ñu gis ne loolu rafetul daal, ñi nga xamante ni dañuy jóge ba à l'extérieur ñëw di jàppale les enfants en situation de handicap, te loolu si ñoom la waroon jiitoo.
Jafe-jafe yooyu ñuy tudd ci centre bi nag, daanaka loolu moo sabab sax suñu ñëw fii, ndax ginnaaw bi ko kilifa yi nga xam ne ñoo yore wér-gu-yaram yégee, dañuy fi yebal ngir ñuy dimbalante ak ñi fiy liggéey nañ mën a def ba jafe-jafe yooyu ñu contourner ko. Jafe-jafe yi nag bi ci ëpp solo mooy mbirum transport bi. Xam nga xale yi dañ leen war a jëli, ku ci nekk soo yeewoo sa kër indi la ci centre bi, te ay nit lañ yoo xamee ni mënuluñ seen bopp lu bëri, dañ leen war a jàppale. Kon bi ñëwee, li ñu njëkk a seetlu mooy oto yi nga xam ne sax moom moo leen di jëli leen indi, oto yi day am ay jafe-jafe. Yenn saa yi soit day nekk oto yoo xam day panne ci yoon bi, wala mu nekk oto boo xamee ni adapté wul pour transport xale handicapé. Donc tous les jours boo yeewoo suba ba balaa ñuy commencer cours bi, ñoom ñoo oto yi ñoo la war a assurer tout ce qui est logistique au niveau de distance. Donc oto yi problème la. Donc problème la njëkkoon remarqué bi ñu fi egsee ba léegi. Te booba léegi nag ñu ngi ciy waxtaan ak kilifa yi ak ñi ñu ko seexal pour seet na lañ ko mën a saafara, ñu jàppandal ñu ay bus yoo xam ne vraiment dañ ko defar uniquement pour ñu mën a transporter ay xale yoo xam ne dañuy am handicap.
Mu ngoog ñaatam demoon Grand Yoff, centre Talibou Dabo. Xale yi ñu fa dajale nag, ñoom dañoo amee handicap physique, di xeetuk laago yoo xamee ni ñaare ku mu dal sa doom rek mu metti lool. Waaye heureusement ba wuy jàppandal bi des na, parce que jàppandal moom du doy, mais am na quand même ñuy dem foofu di leen jàppale, et c'est toujours intéressant wane ñii.
Dëgg la, wane leen Pape, waaye di wax rek ni xale bi nga xamante ne day dund ak handicap dafa soxla ku ko jàppale. Parce que déjà da ngay gis ñu bëri seen doom bu Laago rek dañuy bëgg tous les jours di ko génne kër gi ndax bañ ci sonn. Mais école yi nga xamante ni moom lañ leen di yóbbu, école yooyu dañuy soxla ndimbal, parce que wax na ko léegi, xale bi nga xamante ni dafay dund ak laago tey ji dafay soxla ku ko transporter, c'est-à-dire du oto, n'importe quel oto la mën a yéeg.
Oui, dañuy soxla matériel.
Bu ciy yéeg aussi dafa am nu mu ciy yéegee. Bu ñëwee ba ci école bi am na ñu ko war a accueillir. Su nekkee ci biir école bi, bu waree dem toilette, bu waree dem ni, loolu liggéey la. Donc matériel informatique bi gis ngeen ko, yàqu na, dara amatu fa. Donc li nga xamante ne mooy table banc yi tamit, du table banc yi nga xamante ne ñun ni ñuy toog, table banc yi ñuy toog ñoom day adapté wu ak ni ñu li ak seen handicap.
Yu adapté ak seen handicap.
Donc yooyu aussi jeex na fa, amatuñ ko. Comme ni nga ko waxee léegi, gis nga ñi dañ fa tase ak ñoom, ay nasaraan lañ, waaye dañ fa tase ak ñoom, nee nañ depuis un an ngi nii, weer bu nekk dañuy jël seen dundu ñoom, jël ci lu li nga xamante ne moom la ñu kii, dem yóbbul ko waa centre bi.
Très bien, très bien.
Donc man nii demuma woon pour ñoom, mais dama dem tase fa ak ñoom ci bunt bi, mu tombe ma jël leen, parce que tey dama ni woon damay dem lépp loo xam ne jafe-jafe la ñu wane ko ci télé bi, parce que loolu tam dafa am solo.
Dafa tombé.
Dañu fiy jël ñoo xamante ne dañuy dund ak handicap, tey dem ba yore seen liggéey du ci dundal seen njaboot ak yépp. Ñooñu ay xale lañu woon. Donc tey ji xale yi dañoo soxla ndimbal.
C'est vrai que tu nous as montré tellement d'exemples de réussite ay handicapés.
Exactement, voilà, ci ay handicap. Donc lii exemple la ba loo xamante ne dama ko ci dugal tey ci biir émission bi, muy ñaan ndimbal. Képp koo xamante ni seetaan nga émission bi, lu ndaw loo am baax na, ñu yóbbu ko ci centre Talibou Dabo, jox ko xale yi ndax soxla nañ ko. Yaakaar naa ni image yi boo ko gisee tey nga xam ne xale yi wax dëgg yàlla sonn nañu. Te matériel bi bu doon sax dafa am lu ndaw loo xam ne dañ ciy jàppandiku en attendant, mais table yi dafa damm complètement, dañ ko wéer ci ginnaaw.
Ah oui, ah oui.
Donc am na xale yoo xam ne gis nga ni ay banc yeneen lañ leen tegal pour ñu mën cee toog mën a jàng. Donc am na solo daal nit ñi bàyyi xel ci xale yi nga xamante ne dañuy dund ak laago te nekk ci yenn écoles yi bu mel ni centre Talibou Dabo, ñu dem seeti leen. May gërëm di sant nag ki nga xamante ne mooy directeur centre bi, muy monsieur Demba Sow, ak ki nga xamante ne moom a booleeg ñoom di monsieur Ibrahima Guèye, waaye tamit ki nga xamante ne mooy Djibril Faye, moom élève la fa woon ba fi mu ne nii moom mooy directeur service informatique bi. Mi ngi foofu. Donc xam nga ni nekk na école boo xamante ne école bu am solo la, ndax xale nga fay jàng primaire ba ji am ay lijaasaam yu bëri bëri ba dem di liggéey tey. Yaakaar naa ne am na solo ñu jàppale leen, ndax ñoom itamit dañoo bokk ci réew mi.
Ku ci mën a jàpp rek jàpp ci ak fu ngeen mënti nekk, réew mi wala bitim réew. Oustaz Papane, ku ne xam na ni teral nit baax na, teraanga baax na, mais xam fa nga koy tàbbal dafa am solo, ci jaamu yàlla la bokk.
Ci jaamu yàlla bokk. Waxoon naa la ko bërki démb, la yàlla la yonent bi waxoon ni mbindeef yëpp njaboot yàlla, te ki ci yàlla gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ. Alxalqu kulluhum iyaalullahi. Te yàlla waxoon na wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwaan. Yàlla ne na ngeen dimbalante ci mbaax. Mbaax nag mooy rafet jikko. Al birru xusnul xuluqi, moom la borom nañ lu amaani wax ni wal birru yaxmuru kulla barin muxbitin, waaye wal xusnu yaxsha kulla xasnin sujjudi. Alaaj Pap, yenn saa yi nga dëkkmal ko am naqar, nga wan ko mbaax mu fàtte naqaram.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga dëkkmal koo xam ni nee na bu nekkuloon ak sama cër bii ma manqué day mën naa tekk ci àddina, ndax sama xel mi ma yàlla jox maa ngi gis koo xam ni ñoo ngi koy wër ak dar ma ngay wax man li ne ci man newul ci moom. Li ne liñ naan xaw ma ñi mënu la xaw ma lan am na nu ko olof léeboo. Alaaj Pap, nga dem fekk ko fa mu nekk, nga bégal ko, dimbali ko ci la la yàlla jox, ndax alaaj Pap, milliard bu la ko yàlla joxee daf laa séddale loo.
Dëgg la.
Xam nga ñaata milliard? 1000 million. Mooy billet 2000 yi nga koy def nii di ko rangale nii Dakar Thiès aller retour, loolu mooy 1 milliard. Milliard nga denc ko ci banque bi di ko xool noonu,
Yàlla bum ñu ump, yàlla bum ñu ump.
doo ci dimbali kenn. Da ngay dee léegi say njaboot. Am na ci njaboot goo xam ni boo leen wàccelee xaalis mbon lañ ci nekkee, am na ñu ciy def lu baax. Mais alaaj Pap, nit dafay jiital yiw ci biir bàmmeelam. Mooy ngay dimbali doomu aadama yi ci wërsëg bi la yàlla jox. Ndax almawtu yëti baghtatan waaye wal xabru sunduqul amal. Dee buy ñëw day bette, waaye kenn ku nekk ci ñun sa bàmmeel sa keesu jëf rek moo la fay fekk.
Ki bu rek nga jéem mu fekk la ci lu baax.
Nit dafay waaw mooy ñu def at-tadaamun, mooy tampon. Ñu ni at-tadaamun lawnun min at-taawuni. Tampon googu ñu war di nekk benn say melo la ci dimbalante. Kon alaaj Pap, ñii war nañ leen gestu tey saraxe. Yonent bi nee na sa musiba bu naree ñëw toll ni montagne, boo génnee sarax mu gën a woyof mu gën la ko fanqal.
Mën na ko fanqal, mën na ko fànq.
Kon nañuy dimbalante ci sunu biir, ñi am dimbali ñi ñàkk. Tabarka boo amul loo jox di sax nga dimbali ko ci xel, dem seeti ko, dimbali ko ci waxtaan, mu yëg ni man kat am na lu manqué ci man, waaye nit ñi bàyyi nañu ma xel. Alaaj Pap,
Parce que ñoom ñu ngi ak seen xel, handicap yi rek la.
Dëgg la.
Voilà, handicap physique la, ñu ngi ak seen xel.
Non, gis nga bi ma demee dañuy tudd ñëpp, da ngay ñëw ñu naa la Marianne lii la def, ma ñëw yegg seegu ma, ñu ne ma démb liggéeyoo rajo, lan moo xew? Xale yi ñoo ma ko doon wax ci mbedd mi.
Dégguñu la. Wa.
Ma ne leen démb lan laa def, ñu ne ma démb découverte nga def, tey folk acoustique ngay def.
Nga def, waay.
Xam nga xale yéen loo xamante ne comme ni ko Pape waxee, yàlla da leen di may xel.
Macha Allah.
Donc pour nga jàppale leen ñu réussir day yomb. Donc tey jii li nga xamante ni muy le minimum, parce que yàlla mënul matale lépp, mais le minimum nga am ko jox leen ko, yaakaar naa ne ñu dund ci mën a nekk dara ëllëg. Parce que ñi tam boo leen gisee nga xam ne ay boroomu xel lañu. Faat xa ñëpp la ñu xam ci télé bi. Boo demee ñëpp lañ lay tuddal tur yëpp.
Waaw Pape, man li ma si bëggoon yokk rek mooy xam nga boo demee si Alquran da nga fay fekk benn saar bu ñuy wax suuratul insaan. Boo demee si biir saar bi joxe te yàlla rek tax. Li ma frappé mooy ñi nga xam ne dañu ñëw jël seen dund xaaj ko.
Xaaj ko ay nasaraan.
jox ko Boo demee yàlla dafa wax si Alquran yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llah laa nuridu minkum jazaan wala shukuran. Xam nga lu tax? Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtariran. Yàlla ne leen doo leen ma gën a gore. Fa waqaahum allahu sharra dalika al yawm wa laqaahum nadratan wa sururan wa jazaahum bima sabaru jannatan wa hariran. Si 2 secondes. Seydina Ali karamallahu wajha di goro Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di cousin, dafa nekk ak soxnaam Fatima. Ñu ne Ousseynou
Badou moo waral ay Aba Talib ay dara karaara.
Jeex na.
Loolu dafa neex.
Say goro yooyu. Nga gis ne Ousseynou ak Assane dañu ne dañu feebaroon. Ñoom ñu niser. Ñu niseroon si borom bi ne ko boo leen teggilee tawat bi, ñu wooral la 3 fan.
Dëgg la.
Yàlla teggi tawat bi di leen xool. Ñu xëy woor ba ngoon jot war a ndogu am ku fëgg seen buntu kër. Ñu ubbi muy benn koo xamante ni miskin la.
Bu dee jëkkëru Alfi ndogu bi lay jël dugal ci rondal bi accueillir waa ji ba mu dem.
Muy miskin. Mu ne ñu ne lan la, mu ne damay ñaan lu ma lekk ndax dama xiif. Miskin mooy koo xam ne am na lu mu añee mais amul lu mu reer.
Los de mort lam juste.
Ñu jox ko mu dem. Ñu naanaat ndox continué waat seen koor. Te loolu lañ waroon ndogoo. Ba sa ëllëg sa dog jotaat am ku fëgg ñu ubbi muy benn jirim. Ñu ne ko lan la, mu ne dama xiif lu ma lekk laay bëgg.
Ñu joxaat ko
ñu joxaat ko ndogu bi naanaat ndox continué waat seen koor. Ba sa ëllëg sa dog jotaat am ku fëgg ñu ubbi muy koo xam ne c'est un prisonnier ku ñuy door a libéré. Mu ne man de dama xiif lu ma lekk laay bëgg. Ñu joxaat ko ndogu bi mu dem. Ñooñu di gërëm di sant, ñu ne leen déedéet bu leen ñu gërëm, innama nut'imukum li wajhillah, yàlla rek moo tax ñuy def. Bëgguñu si yéen ngërëm, bëgguñu si yéen ak cant, xaaruñu yoon si ak pay. Yàlla ne leen lan ngeen jublu si loolu, ñu ne inna naxaaf min rabbina yawman abusan qamtariran. Dañu ragal bés boo xamante ni bésu penc, bés bu tàng, bés bu tar, bés bu metti, mooy li oustaz Pape wax, nga xam ne loo deful sa bàmmeel doo ko fekk, yowmal xiyaam loo fa liggéeyul doo ko fekk. Loolu rek lañ bëgg yàlla fegal ñu ko mbugal moomu. Yàlla ne leen loolu rek ngeen si jublu woon, fegal naa leen mbugal moomu. Te danaa leen jox yeneen i teraanga si àjjana yoo xamante ni ak àllaaxira moo ëpp fuuf li ngeen joxe. Maanaam pour def si yoonu yàlla te yàlla rek tax. Kon ñii nga xamante ni ñoom ñoo jël seen dund andi ko fii, kon ñoom dañu roy ñële. Parce que wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa al alquran. Yàlla nee na am na ñoo xam ne dañuy yor benn kilo mburu, gis benn waay xiif te ñoom ñoo ko gën a soxla, mais ñu jox ko ko te yàlla rek tax. Kon def te yàlla rek tax mooy li soxna ñaatam andi. Dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Nit ñi nañ leen di dimbali te yàlla tax. Nga xam ne yàlla moom nekk na koo xamante ni comme niñ koy waxee rek, ku ko lebal gerte xam ne lebal nga ku mën a maafe.
Dëgg la de.
Waaw, Ku lebal yàlla xam nga lebal nga gerte ku mën a maafe.
dëgg la de.
Waxin la. Maanaam yàlla nee na boo ma joxee, balaa ngay xam ne man maa la gën a gore si waxin, nga xaar ba dajeek man. Kon nañu dimbali nit ñi, wuutu yàlla si njabootam.
Macha Allah.
Nga xamante ne oustaz Pape junj na ko léegi, bindeef yëpp njabootu yàlla la. Te nee naa la verset yooyu xam nga fu mu ne? Suuratul insaan, saar buñ tuddee doomu aadama. Waxul jullit bi, waxul chrétien bi, waxul juif bi, doomu aadama.
Doomu aadama la wax. Aadama, macha Allah.
Waaw, kon pour nga nite nekk doomu aadama, da ngay taxawu yàlla si njaboot.
Macha Allah, jërëjëf. En tout cas ñaatam ci jàpp suuful la, ñu ngi la ci gërëm bu baax. 10h15 mooy.